Bi ñu nekk wala moo dee.
Dina jël ay matukaayam ba lii ñu fi yëkkati de mu indi ci ay saafara.
Na ko
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ci wàllu wi la ñuy des ba léegi, ndax nag ñii di syndicalistes yi ñoom daal dinañuy tontu ministre bi gannaaw ba mu waxee ne nag 24 heures la leen may, maanaam bis bu fekkee ne nag ñi ngi nekk ji jéem a tëj garage yi wala ñuy gàllankoor liggéey bi, moom des na ci sàkk pexe. Dañ ci daal di teewlu nag kon Alassane Ndoye, bokk ci fédération bi nga xam ne nag moom mooy grève fi mu ne nii. Mu ni itam juróomi poñ yi nga xam ne wax na ni juboo nañ ci, juboowuñ ci. Bu ko leeree ni juboo nañ ci, na ko tënk ci kayit, génn ko, signé ko. Bu ko defee ñoom ñu dakkal grève bi. Ñu teewlu ko.
Route bi ñëpp jaar, yoon may ñu bare ko, waaye amul itam yoon may ñu benn gare routière boo xam ne gare publique la, ñun ñu dem di ko tëj. Yoon may ñu loolu. Xanaa kay li ma dégg moom it da di nit koo xam ne dem nga ba amatoo lay, loolu rek la. Waaye ñun baarewuñu route bi, terewuñu ko dem, ndax loolu li ma si joxe ay preuve bàyyi ma kumba mooy bi nga xamante ni bii chauffeur yi téye nañu seen loxo. Est-ce que moom bi muy dugal ay biisam ci biir gare routière boo maraîcher, ndax dañu ko ni doo fa dugg? Kenn waxu ko ko. Su amee ay biisam bëgg ko dugal ci gare routière Ziguinchor, naka fa dugal. Su ko bëggee dugal ci beneen région it, beneen gare routière, naka fa dugal. Kenn ñëwul gare routière yi oto yi duñ fa dugg. Kon loolu wax ju yàqu la ak pexe mu sottiwul.
Mais ñeneen ñi nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem ba pare am lu ñuy ragal la wax, da ngeen leen di bàyyi ñu dem yéen, waxul dem dikk bi.
Waaw, ma ni xam nga nit kuy dem te fi ngay jëm ñi ma woo fa, man su ma doon man damay toog, parce que lu dul loolu jommi da lay yomb si yoon boobu, parce que lu yëngatu rek nga tiit, tiit tiit mooy indi jommi. Waaye dama yaakaar ni ñun yoruñu arme boo xamante ni bi dañ koy teg ci télé bi naan kenn du dem. Ñun yoruñu ko, te même buñ ko yoroon, bu ñu yoroon arme, yoon may ñu ñuy fetal nit ñi ku bëgg ku yoon may ñu loolu. Dama ni yoonu baa ngi noonu, teewuñu kenn ku dem. Ñun dañoo am nag base bi, accord base bi nga xam ne dañoo bëgg dem, bu leen neexee ñu dem. Bu ñu demoon ba jeex kenn taxawatul, bu boobaa ñun suñu jaan wàcce na. Kon loolu wax ju yàqu la, wax ju yàqu la. Dama wax ni moom wax dégg naa ko ci Ziguinchor, am na leneen lu wax, bàyyi ma kumba, parce que moom nee na may nañ leen juróomi point, wax na ko. Waaw, syndicaliste bu déposé préavis juróomi point ñi may la ko, nga ni du ma ko jël. Comme mos a gis syndicaliste buy négocier noonu? Juróomi point yi ñu ni maye nañu ko, ñun dañoo bañ. Mais na ko publier, na leen ko jox, jox ko keneen. Waaye préavis bi nga xamante ne bi moom lañ déposé, juróomi point yi mu maye, nañ ko signé. Même bu ko mënee def te noonu duñu toog ndax ak réyam, na ko signé ba pare mu publier ko nan.
Ñu di ko gërëm bu baax a baax moom Alassane Ndoye. Des ci wàll yu ba léegi ak waa Matam. Ñoom itam nee nañu fañ tegoon seen tànk duñ ko teggi, dañuy wéy ci grève bi, ndax nag dafa mel ni fetteerlu la gouvernement bi tànn ci yoon wi nga xam ne moom la bëgg kon amale nag jàmm ci wàll wi, te loolu duñu ko nangu. Grève bi nag foofa itam dal na fa bu baax a baax, ñu bëri mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Ali Bandel ñang.
Coono ñeel na askan wi fare fii ci région bu Matam bi mot d'ordre de grève bi tàmbale mu ñeel secteur transport bi. Diwaan bi nga xam ni mën nañuy jàpp di grève bi toppandi nañ ko à 100%. Jóge sa dëkk ngir dem feneen doon na tey ji lu jafe askan wi. La ciy firnde, ngir nga dem Dakar, 5000 ngay génne ngir fay ko clando yi, sinon doo dem. Naka noonu itam distance diggante dëkk ak dëkk daanaka dañoo triplé voyage yi, ndax nag li nga xamante ni moo di ñàkkum oto bee ko waral. Doxantu nañu sax ba ci gaaru cër bu Ourossogui, foofee chauffeur yi ñu fa fekk ñu ngay teg seen baraada di ataaya wala ñële di jouer belote. Ban leen laajee ci conséquence su grève bi, nëbbuñu benn yoon jafe-jafe yi ñu dëkkee ak seen njaboot, waaye nee nañu tey la ñu gën a dogu ngir kon toppandi mot d'ordre de grève bi.
Ba léegi ñu ngi koy topp, parce que comme que gaare gaare la rek, su suñu génnee suñu oto amuñu pièce, dañu ne gaare nañ gaare benn yoon. Ban solution la ñuy defee noonu fi mu toll nii? Buur moo ëpp doole, mënuñoo xeex ak moom, te lii mënu teg, mënuñu foo tegoo, comme mënuñu koo tegoo, naan toog di xaar Yàlla rek, lu Yàlla dogal mu xam ne loolu Yàlla dogal.
Ay borom njaboot ngeen, bu diir bi mu ngi bëgg a yàgg, naka ngeen dundee ak seen njaboot?
Metti metti na, waaye nag comme moom la nu Yàlla teg, mënuñu ci dara, dara lañ ci mënut, Yàlla moo nu ko teg. Gerew fi toog nañ fi 3 mois, tëj ñu ci corona bi, te teewul ñuy dund. Nit moom tant que yaa ngi dund, Yàlla dana la jox loo lekk.
Fii ci diwaanu Matam, sono askan wi foo ko natt wees na ko, ndax nag oto dawatul ci kaw tëli bi, te ñi nga xamante ni ñoo di borom clando yi jaan lañu laxas ci seen oto yooyu le. Askanu Matam sax dem bay sàqu ci nguur gi mu daal di kon bàyyi dara gestu ngir kon togg ak gréviste yi ndax solution mu mën a am. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel ña fii ci diwaanu Matam pour RFM.
9 minute moo tegu ci 9 waxtu ca Tàggar Mbuubeen ak ca Ngey Ngey.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci biir xibaar yi ak lu jëm ci infrastructure ak wàllu aéroport ba nga xam ne moom lañ doon tabax nag ca Ziguinchor di ko defaraat, moom le 30 avril bii ci la ñu koy ubbi.
Ministre des infrastructures demoon fa, Déthié Fall nag, ngir xool chantier bi fu mu toll. Ca la soññe bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey yëpp ni nañu fexe ba date boobu ñu daal di koy respecté. Ñu déglu ko moom Déthié Fall ak Lamine Ba.
Rassuré wu ci délai boobu daan ko respecté pour mën a dès demain bind bataaxal jox ko chef de l'État ak premier ministre pour ñu mën jël seeni disposition. Donc li ñu gis nag, ñoom ñëpp déglu nañ leen, képp ku war a liggéey ci chantier bi nga dalal suñu xel ni le 30 bi nu waxoon daan ko respecté. Benn mbir rek lañ ci fekkoon, mooy benn entreprise bu doon wax un peu que camion yi dafa am nu doon amee ay retard ci livraison matériaux yi, mais DG concerné bi woo naa ko ni ko loolu kenn mënu ko jël comme excuse et que li war ci régler loolu nan ko def dans les meilleurs délais. Kon di wax rek nii, incha Allah, ni ma ko waxee woon keroog rek, le 30 avril moom ci ñett yi ñaan nañu Yàlla suñu borom ñu fekk ak jàmm, benn dina am: soit chef de l'État dina am disponibilité am ak agenda am mën a décoller Dakar wàcc fii aéroport, wala premier ministre ak disponibilité am décoller Dakar wàcc fii aéroport, wala man ak sama collègue ministre des transports terrestres et aériens ñu décoller Dakar wàcc fii Ziguinchor pour mën a inaugurer donc aéroport bi. Il faut que Sénégal ñu xam ni délai du lu ñuy caaxaane. Boo nee délai joxe nga ko ci tel mbir, dafa war am tel jour, science la, parce que avant nga koy joxe am na ay calcul yoo def ba ni travaux yi, tâche bu ma ko defee nii de façon quotidienne dina ma yóbbu ci loolu.
Waaw, danañ xool nag ba xam ndax hélicoptère bi maçon bu dëkk Tamba daal di defar dana mën a wàcc foofu am déet. Nee na defar na avion nag moom nga xam ne nee na ci armignon ak fer la sukkandiku nag ba daal di koy defar. Mu nga dëkk ca Gurel Amat, di sàkku ci gouvernement bi ndimbal loo xamante ne ni nag dana tax mu mën a yeggale projet boobu ba noppi nag daal ciy defar yeneen. Mamadou Sow la tudd, ñu déglu ko ak Pape Ousseynou Diallo.
Hélicoptère bi man maa ko defar. Daanaka bu ma ko commencé defar du tey, yàgg na, parce que ren mooy suma 4 at bu ma ko commencé. Ci laa ko taal, démarré ko, parce que bagage yi ma ko bëggee mun ma ko am, aw ma fond bi, te matière yi mu laaj yi dafa compliqué. Lu gën a bëri sax armion la, parce que lii yéene ma ko sama bopp, ci état bi laa ko gën a yéene. Bu ñu am lu bëri ci biir armée soxla na ci, police war na ci am, douane am ci, lépp am ci. Ñoom mun nañ jóg def seen patrouille automatiquement, ñëwaat waaj. Oto fu waroon dem ay 4 heures de temps, 5 heures de temps, ñoom mun nañ def à peu près 10 minutes ba 30 minutes dem ñëwaat def patrouille. Donc daf leen di gën a yombal affaire yu bëri. Te lii hélico bu nga xam ne la dafa silencieux, bëri bruit, mën na ñëw ba tiim la nga soog a gis nga soog ko. Création bi man maa ko créé, mais maa ngi yenn quelques entourage yi nga xam ne ay tourneur la ak ay électriciens yi nga xam ne dañuy installé ak ay quelques mécaniciens ak quelques soudeurs. Dama am yor entourage nga xam ne léegi su ma amee matériel bi, ça sera très facile ak fond mun maa accompagner, dina ma gën a yombal pour ma gën ko yaatal. Mais kon man dongo la, affaire dafa metti yoon suma loxo, parce que il fallait que ma dem ci maçonnerie bi takkale am sumay dépense, am dagg foofu ñëw dugal ci bagage yi. Bu ma ko waroon liggéey un an, il faut mu dem ay 2 ans ba 3 ans. Ko moo tax affaire bi xawoon metti suma loxo trop. Bii naa daanaka lu ma à peu près moom 2 millions yi teg na, parce que nekkul ba nga xam ne bagage nga xam ne dañ ko étudier rek, nga xam ne da ngay jël rek directement mu ñëw remonté. Waaw, bu fekkee amoon nañ jumtukaay boobu, tout à calculer là, da ngay defar lépp, da ngay ñëw rek composé, ñii di composé, ñii di defar, boobaa dafay gën a yomb. Day jël 70 litres essence.
Xibaar yi ci RFM.
2000 yoo xamante ne ni sax fell na la waa Diomaye Faye yi fekk ci li leen fi waa Macky Sall bàyyil ci fonds d'appui à la presse. Nga xam ne nag kon xaalis bi nee nañu xamuñu fan la jaar. Loolee nag ñoom bi ñu toogee 2 at yu ñu joxewul, tey jii nag lañ doon wax ñan la ñu jox. Ñu ne nag 241 ci ay dossier jot nañu ko, 164 yi jox nañ leen, ñoom ñoo respecté conditions yi, muy juróom-ñaari journal yoo xam ne ñooy génn bis bu Yàlla sàkk, ak 27 site, ñeenti rajo commercial, juróomi télé ak 127 rajo communautaire. Loolu nag ñu seddale leen lu manqué tuuti 2 milliards. Tey jii la ko ministère bi doon xamle, Mamadou Dieng.
Ci 535 média yi am fii ci Sénégal, ministère de la communication ne ba mu ubbee dépôt yi, 165 ñoo déposé en ligne, 76 daal di indi ay kayit. Ñoom ñëpp nag ba ñu leen sayto, Abibou Dia, directeur de la communication, ne 164 ñoo jot ci xaalis bi.
Bu ñu taxawee ci wàllu entreprise de presse privée yi, ñi si jot a jàll ci wàllu nombre quotidien yi ñu ngi toll si 7, site web yi toll ci 21, rajo commercial yi ñeent.
Télévision privée yi juróom, boo ci boolee RTS muy juróom benn. Rajo communautaire yi nag ñoo jël raw gàddu gi, 227, 127 rajo communautaire. Enveloppe bi nan la demee? Boo xaymaa 21 entreprises de presse en ligne, ñu ngi am 326 millions 800 mille. Rajo communautaire yi am 412 millions 200 mille. Télévision yi privée yi, boo leen boolee juróomi télévision yi, ñu am 150 millions 500 mille. Presse écrite yi 106 millions, rajo commercial yi 86 millions, 96 millions.
APS RTS ak Agence de distribution de la presse, ñoom jot nañ lu ëpp 600 million. CESTI moom, koppar yi nga xam ne moom la ñu ko jox mu jëm ci wàllum formation jóge ci 25 million jëm ci 125 million. CORED ak commission bi nga xam ne moo yor carte presse, ñoom seen enveloppe weesu 80 million ak juróom benn. Ministère de la communication ne liñ ko joxoon mu war ko séddale presse bi, dërëm desul ci loxoom. Abibou Dia.
1 milliard 900 yi, 1 milliard 899 millions 990 mille 7 francs la ñu distribué. Trésor ñu delloo leen 9 993 francs. Ñan ñoo ci ëppale? Ñi ci ëppale mooy rajo communautaire ak presse privée. Seen montant mu ngi tolloog 1 milliard 98 millions 750 mille, muy presque 60%. Ko ñi fi génn di wax ne 500 millions lañ jël jox presse privée bi yépp, waxuñu dëgg, wax nañ lu leen neex lu dul dëgg.
Mu di xaalis boo xam ne nag dañ ko séddale teg ko ci jub jubal jubanti, sukkandiku ci li nga xam ne moom la loi bi daal di wax. Alioune Sall mooy ministre de la communication.
Ce sont des critères qui ont été définis de par la loi. Nga xam ne ñun même suñu bëggoon wax leneen suba, dinañ ko layoo ak les corps de contrôle de ce pays, parce qu'on l'aura fait différemment ni nga xam ne noonu la ko loi waxee.
Dossier yi nga xam ne nag dañ leen rejeté méngoowul ci yoon, ci ñaar lañu ko teg. Buñ sukkandikoo ci ministère de la communication, mooy ñàkk sàlloo ak cotisation IPRES, naka noonu itam ñàkk respecté limu contrat bi nga xam ne moom la ñu laaj këru taskatu xabaar bu ne. Ci beneen wàll nag, ministère de la communication di préciser ne am na groupe de presse yu mag ci réew mi yoo xam ne ñoom ñoo jël seen dogalu bopp bañ a laaj ci xaalis bi.
Bokk ci Futurs Médias gi ngeen di déglu, dañ ne jërul def demande ndax gannaaw ni mu demee la demee, ko yóbbu wàccee leen ak seenub xaalis. 16 minute moo tegu ci 9 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Sédhiou, askan wa foofee ca Kapol ak Boudjemar, ñoom ci commune bu Bambali, dëkku Sadio Mané ba, ñoom nag foofu la ñuy wax buuje. Liñ bëgg nag mooy courant bi daj fépp, nga xam ne nii nag dootuñ jéggi benn dëkk boo xam ni amuñu courant. Ñu bëgg itam nag ñu daal leen di def département foofee, dolli ci Sédhiou ak Goudomp. Yooyu nag la ñu ne mooy seeni tawat, mooy seeni njàmbat. Bakary Konté.
Population yi nekk fii ci diwaanu Kapol ak Boudjemar, commune ba Bambali, ñoom nag ñooy ñaawlu ñàkkum courant ci seen gox. Bourama Mankal bokk ci groupe Boudjé Nouvelle Vision.
Gis nañu depuis 2020 am na benn programme ku ñu tudd PUDC, def na yeneen village, mais ba léegi village yooyu amuñu courant. Suñu commune am na 36 villages, mais sept seulement, le village de Sadio Mané, l'international du Sénégal, le grand footballeur, il n'y a que sept villages seulement qui sont électrifiés.
Ñoom nag ñiy ñaawlu ni ñuy bàyyee dëkk yi mag yi nekk fii ci commune bi, génnee leen ci programme courant bi.
Bu ñu jëlee Boudjemar, bu ñu jëlee Badiaré, bu ñu jëlee Tambananding, dañu leen tëb, ñu dem yeneen village. Boudjemar, village bu mag parmi les villages de la commune de Bambali, village boobu amul courant. Loolu day indi division entre population. Courant bi walaru am ki partisan.
Leneen loo xamante ne ñu ngi koy ñaawlu mooy travaux construction boucle du Boudjé boo xamante ne dañ ko arrêté bu régime bu bees bi ñëwee ba léegi.
Ñun sax xamuñu lu tax ñu arrêté ko. Plus grave encore, béton bu ñu gardoon fii Bamakunda, dañuy gis chaque jour camion dañuy ñëw jël béton bi yóbbu ko feneen. Xamuñu béton bi fu ñu lu ñu ko doxee. Loolu moo tax dañu attirer l'attention des autorités, le ministre en charge des infrastructures, le premier ministre et le président Bassirou Diomaye Faye, pour mu xam lu xew ci Bambali. Def nañu terrassement bi, dañu gis suñu tool yi maam yi, suñu tool yaay yi, dañu perte tool yi, dañu perte faro yi. Am nañu yeneen pont, dañu yàq pont yi, fat leen. Léegi ndox bi du mun a dem feneen, day détruire rizières yi. Jigéen bu ñu demee def dara foofu rek, loolu du dox.
Loolu nag tax na ba ay tonne tonne produit agricole yoo xamante ne dañuy nëbb, ñi koy daal di ñàkk at bu nekk.
Bu jee chaque village am na plantation, am na palmier à huile, am na mango, am na cajou, am na lépp, mais da ngay gis oto du ñu mën a ñëw jël yooyu yëpp. Loolu dañu pourrir lépp.
Commune Sam Yabal, département Kébémer, foofee nag Njaareem Yabal moom moo am itam ay jafe-jafe yoo xamante ne nii nag ci wàllu ruqe goo xamante ne nii yoon yu fa yegg nag la ñuy sàkk ñoom ñu daat leen ci dimbali. Ñu ne nag rawatina ci jamono boo xamante ne nii dañuy sàcc rek seenu jur. Nafisatu Njaay.
Ngir.
Wutali village bi di Njaareem Yabal daanaka xare la, li ko dalee Ndooyeen jaar Touba Mérina, Sam Yabal ba Njaareem Yabal, yoon wu naqaree naqari la. Buñ sukkandikoo ci sëñ Modou Mbacke di doom ci sëriñ Koso Gànnaar Mbacke mi sanc boobu le village.
Yoon bi dem Touba jaar Touba Belel plus de 30 kilomètres, kenn amul foo jaar, tali du lu kenn xam. Su fekkee yoonu Daaru Muti bi la tamit noonu, su fekkee yoonu Louga bi yow fi nga jaar bi ngay ñëw gis nga ko ni mu mel, te yoon boobu yëpp moo demaat ba Touba, te loolu bu ñu ko defaroon dana wàññi lu bëree bëri ci enclavement bi zone bi nii. Kon nag loolu tamit ñu ngi ñaan président de la République ak premier ministre ak ministre bi Déthié Fall ñu jàppale ñu ci.
Càccum jur gi doon itam loo xam ne dafa tere nelaw askan wa, bu ñu sukkandikoo ba tey ci sëñ Modou Mbacke.
Yi ñuy wax ak yow di Njaareem Yabal ci année 2025 bi sàcc nañ fi 11 nag, te bis bu set wala sama doo toog benn ay bis boo xam doo dégg ñu ne sàcc nañ barab sàngam ay nag wala ñu sàcc fa ay kii, te boo ko toppee du mujj fenn. Boo yoree jur di ko kii da ngay fanaane toog di xool ba set, bu ñu ñëwee jaay la doole mën nañ laa jël sa bakkan wala ñu def la loo xam ne tey gàllankoor la wala ñu def la lu métti.
Jili Mbacke moom it doom la ci Serigne Koso Gànnaar Mbacke mi sanc boobule village, moom mi ngi xam ne askan wa dañuy jànkontele ay jafe-jafe ngir jot ci paj mu ñoŋ.
Dëkk bi suñuy faju li ci ëpp nag fi ñu dem mooy Daaru Wahab. Daaru Wahab ak fii mi ngi toll ay 3 kilomètres, 4 kilomètres. Poste de santé bi nag soxla na personnel, soxla na itam équipement. Li nga xam ne moo la fa askan wa di laaj lu bëree bëri itam du fa am. Moo tax ñu bëree bëri dañuy jóge fii dem Touba wala ñu dem Daaru Musi. Premier soin moom mënut a ñàkk ak fu mën a nekk.
Yile jafe-jafe nag ñu ngi leen doon fësal ci màggalu Njaareem Yabal bi nga xam ni Serigne Koso Gànnaar Mbacke doonoon doom ci Serigne Modou Awa Balla Mbacke ibnu Maam Thierno Birahim borom daaru mi nga xam ni moo ko doon di amal. Nafissatou Ndiaye, Njaareem Yabal, rajo Futurs Médias.
Jógee Njaareem Yabal ak Sam Yabal dem ba Touba Afia, ñoom nag ñu ngi waajal seen cant le 18 avril. Foofee nag di dëkk boo xam ne nag dëkku diine la moom itam, ndax Serigne Modou Ngom jàmm moom nag moo woote bi di sàkku ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bi Ousmane Sonko ñu sàmmonteeg dige yi nga xam ne digoon nañ ko nag, rawatina nag lu jëm dige yi nga xam ne digoon nañ ko askan wi, rawatina lu jëm ci yoreen wu sell ak itam fonk sa kàddu. Babacar Diouf.
Serigne Modou Ngom jaamu Serigne Touba mooy woo président de la République ak premier ministre am li ñu diglante woon ak sénégalais yi ñu wàccoo ko.
Waa réew mi.
Wax nag waa réew mi.
Rawatina Sonko ak Jomaay.
Rawatina Sonko ak Jomaay.
Dellu siwaat ci Sonko.
Dellu siwaat ci Sonko.
Lu ngeen defal réew mi.
Lu ngeen defal réew mi.
Lu may jàppale leen.
Lu jàppale leen.
Dund bi yomb.
Dund bi yomb.
Utal leen ay liggéeyukaay.
Utal leen ay liggéeyukaay.
Da ngeen di war.
Da ngeen di war.
Waa réew mi kat.
Waa réew mi kat.
Seen jaan wàcc na.
Seen jaan wàcc na.
Ànd nañoo ak yéen.
Ànd nañoo ak yéen.
Far nañ leen.
Far nañ leen.
Fal nañ leen.
Fal nañ leen it.
Kon lu ngeen leen defal.
Kon lu ngeen leen defal.
Lu may loolu.
Lu loolu rek.
Lu loolu.
Lu loolu rek.
War ngeen leen.
War ngeen leen.
Ndongob Serigne Saliou bi ci commune bu Caxar di woo sénégalais yi tamit ñu fàttaliku njàngaleem lislaam bu ñu bëggee mucc ci comportement yi ñuy gis ci àdduna bi fu mu toll nii.
Ma bëgg.
Sëriñ bi ne mu bëgg.
Ñu delloowaat gune yi ci yarub lislaam.
Ñu delloo gune yi ci yarub lislaam.
Delloo leen ci diine.
Delloo leen ci diine.
Daaraay alxuraan yi.
Daaray alxuraan ji.
Ngeen jàpp ci.
Kilifa diine gi di wéy di wax nguur gi pour mu jàppale xale yi ak jigéen yi ci dëkkam ñu mën a amam xëy.
Ci dolleeku gis na ni aussi ay kilifa ak i boroomi kër yu bare bari tey jotewuñu Ndakaaru. Donc ñu am yéene ak bëgg-bëggub tey am fi benn forage boo xamante ni bu ndox ma doyee ñoom dinañ mën a toog ci gox bi di bay noor ak nawet, di mën a yor seen njaboot.
Ba muy waaj cant bi nga xam ne moom lay amal saa su ne, comité d'organisation bi nag teg nag ci kaw taabalu sous-préfet bi ay doléance yu am solo.
Jàppale leen nu.
Jàppale leen nu.
Daaru Afiya kër Sëñ Touba.
Daaru Afiya kër Sëñ Touba.
Am forage.
Am ab forage.
Ki la fi teewal tey ci jataay bi jël na ay engagement yoo xamante ne nii dana yombal nit ñi seen dem ak seen dikk, mais seen nekkin ci bisu lu jiitu màggal gi, ci bisu màggal bi ak bis bu ñu fi yeewoo ko sëriñ bi di leen ñaanal.
Ren ji ci préparation cant bi muy amal at mu ne gulet, sous-préfet bi def ab comité local de développement pour jagleel ko waajtaayu xew-xew bi di am le 18 avril bii di ñëw. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Xabaaru tàggat yaram yi ñu ànd ci ak Youssouf Bodian.
Ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Ñu dooree ko ak football. Door nañu quart de finale aller Ligue des champions européenne. Bayern Munich moo fekki Real Madrid daan ko 2-1. Luis Diaz ak Harry Kane ñoo dugal biu bavarois yi. Ñoom seen ban sax Nicolas Jackson doomu Sénégal bi mu ngi fa woon, jotul football. Biu waa Madrid ki ko dugal di doomu France bi di Kylian Mbappé, 2-1 kon pour équipe bu Bayern. Ci beneen quart de finale aller bi, Arsenal moo fekki Sporting Portugal daan ko 1-0. But Gunners si Kai Havertz moo ko dugal ci minute yu mujj yu match bi.
Quart de finale aller Ligue des champions européenne nañ ko wel ci mercredi bi. PSG bu Ibrahima Mbaye, ñoom ñooy champion en titre, ñooy dalal Liverpool bu 19h jotee. Beneen demi-finale bi ca Espagne, diggante FC Barcelone ak Atlético Madrid lay doon. Ñu waxtaanee ba tey football ak championnat d'Afrique scolaire bi ñuy wéyal fële ca Zimbabwe. Ci ñetteelu bëccëg bi, Sénégal dafa def match nul ak Zambie, un but partout. Biu Sénégal, Aliou Fall moo ko dugal. Ñu fàttali ni joueurs yi amagul 15 at, ñoom gagné nañu seen ñaari match yu njëkk yi, ba tax na kon qualifié nañu pour demi-finale ñuy amal jeudi bi di ñëw. Sénégal mi nekk premier ci groupe B mooy daje ak Maroc mi nekk deuxième ci groupe A. Beneen demi-finale bi dina dox diggante Ouganda ak Bénin. Bénin sax moo éliminé Tanzanie mi yor raaya bi. Ñu waxtaanee préparation CAN jigéen ñi ci wàllum football te ñu koy amal ci Maroc. Sénégal dina jongante ñaari match xarito diggante mag Burkina Faso ci Ndakaaru. Match yi ñu jàpp ko le 13 ak le 17 avril ci stade Léopold Sédar Senghor. Gaynde yu Sénégal ci mardi bi lañ door seen regroupement, nañ ko wéyal ba le 18 avril. Sénégal kon nekk quart de finaliste ci ñaari édition yi weesu, di waajal Coupe d'Afrique des Nations bu jigéen ñi ci wàllum football, ñetteel yoon bu tegaloo Maroc di ko organiser le 25 juillet ba le 16 août 2026. Président Confédération africaine bu football ñu koy xaarandi ci Sénégal ci mercredi bi. Patrice Motsepe dina visiter kon ci bëccëg bi siège u Fédération sénégalaise bu football, seen siège bu bees bi nekk ca cité Kër Gorgui. Su noppee dina dem visiter île de Gorée. Président CAF kon nee nañu su ñëwee Ndakaaru war na sekk ak waxtaan ak njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, waaye audience boobule kon confirmation amagu ci, sunu sukkandikoo ci communiqué bu Fédération sénégalaise bu football. Ñu des ak Fédération sénégalaise bu football bi décidé kon daal di dàq ba beneen jamono quart de finale Coupe du Sénégal ci senior yi, ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Ñu jàppoon ko kon ci mercredi bi ak jeudi. Fédération bi ne li waral li ni mel mooy grève transporteurs yi, ba tax na kon yenn ci équipe yi ak seeni supporters amee jafe-jafe ngir mën a kon déplacé wu. Amateur yu Pout FC Dakar lañu waroon ñëw ci mercredi bi ngir dajak Oslo di club bu Ligue 2. Pout FC nekk ci division régionale, li mu bëgg mooy fexe ba def exploit daal di jot finalu Coupe du Sénégal. Ibrahima Diaby mooy seen entraîneur, ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Oslo moom vraiment ñu ngi koy préparé, ñu ngi préparé match bu baax a baax a baax a baax a baax. C'est pas donné à équipe bu nekk mu joué quart de finale Coupe du Sénégal, bien que ñun division régionale lañ nekk, mais joué nañ ak équipe yoo xamante ne bokk Oslo vraiment ñoo bokk benn niveau ay équipe bu Ligue 2. Yaakaar naa ne ñun pare nañu pour daje Oslo incha allah. D'habitude ni ñuy préparé match yi toujours benn état d'esprit boo xamante ne dafa clair, duñu ragal dara ndax am nañu staff boo xamante ne vraiment mu ngi ñëpp ñu ngi jàppalante, joueurs yi aussi ils sont solidaires, les dirigeants, les supporters, ñëpp ngi jàpp ci équipe bi. Ren ji moom vraiment objectif bi ñu am ci Coupe du Sénégal mooy ñu au moins ñu nekk finaliste, pourquoi pas être champion du Sénégal, te loolu mën naa nekk, te yaakaar naa ne suñu jàppoowee war nañ fi mën a egg. Looloo tax ñu def benn campagne de sensibilisation boo xamante ne mag, ndaw, góor, jigéen, ñëpp ngi jàpp ci équipe bi. Suñ ko continuer incha allah, yaakaar naa ne Oslo moom vraiment duñu taxaw ak moom.
Ibrahima Diaby, entraîneur bu Pout FC nekk ci division régionale, waroon daje ci mercredi bi ak Oslo ci quart de finale Coupe du Sénégal, di ay match yoo xam ni fédération bi da ko dàq ba beneen jamono ndax grève transporteurs yi. Ñu dem ca Waalo ak ndaw yi nekk ca Pax ci commune bu Ronx. Ñoom li ñu bëgg mooy stade bu baax, di ab càkkuteef boo xam ne dina am saafara ci lu yàggul, sunu sukkandikoo ci coordonnateur départemental bu Mouvement des enseignants yu PASTEF, Fally Diop, nekkoon parrain final nawetaan fële ca Pax. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Nous avons des ambitions partout au Sénégal.
Am nañu ambition yu bëri fii si biir Sénégal, moo xam yeesalaat li nga xam ne mooy stade yi wala tabaxaat ay stade yu yees si gox goxaan yi nekk fépp si biir Sénégal. Te loolee mën naa ni commune Ronk, waaye dëkk bii di Pax mënul mucc si loolu. Ndax boo xool si programme Pastef bi nga xam ne nguur gi moom lay doxal, bëgg nañ see tabaxal li nga xam ne mooy stade communautaire, stade yoo xam ne si commune bu nekk day am benn stade. Xam naa loolu bu ñu ko defee, lii nga xam ne mooy terrain vague ñi football dana jóge si biir commune bi de. Li may sàkku si ndaw ñi rek mooy ñu daal di jox confiance ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, ndax yaakaar naa bi leen joxe confiance bu xam ne ndaw ñi bëgg nañu ko, ñoom ñi ne dañ ko amal, moo xam lu jëm si wàllum tàggat yaram bi nga xam ne si dañuy yëngatu, ndax ku jàppale ndaw jàppale nga sa réew, surtout nag si wàllum tàggat yaram. Te nguur gi nekk fi lu dul gunge ndaw ñi, te ndaw ñi nag sport lañ tànn, donc nguur gi day ñëw jàppale leen si tàggat yaram boobu.
À aider la jeunesse et la jeunesse voilà a choisi le sport.
Ñu Ñu jeexale ko ak bëri door, combat royal bi amoon ci dimanche bi te Sa Thiès daan ci Modou Lo. Fédération sénégalaise bu bëre kon amal na ndajeem ngir xool daan yi nga xam ni ñoo tukkee kon ci combat boobule. Ba tax na roi des arènes bu bees bi di Sa Thiès dagg nañ lu toll ci 2 500 000 ci reliquat bi nga xam ni kon moom lay jot ginnaaw combat bi. Di ko waral mooy fédération bi nee na respecté wul temps bi ñu ko mayoon ngir mun a def lépp luy xër fa fuufa. Kii di adversaire am di Modou Lo moom dagguñu ko 15 ndax nee nañ kon li ñu waxoon ci wàllum règlement jot na ko respecté, suñu sukkandikoo ci Fédération sénégalaise de lutte. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi.
Dal leen ak jàmm. Lu ëpp 2 milliards la ñu séddale presse bi. Xabaar bi mu ngi ci IGFM. Suñu naataangoo yi daal di sëgg ci rapport bi nga xamante ne moom la ministère de la Communication daal di détaillé, mu jëm ci yorinu Fonds d'appui et de développement de la presse. Ministère de la Communication mujjee janook taskatu xabaar yi, Alioune Sall ak ay équipe am, ne enveloppe bi ñu séddale toll na ci milliard ak 80 million ak 9. Presse Afrique moom ne privé yi ak rajo communautaire yi ñoo ci ëpp wàll. Boo boolee li ñu am weesu na milliard ak 90 million ak 8, muy tolloog 57%. Ñi ci public bi itam fàtte wuñu leen. Buñ sukkandikoo ci Presse Afrique, APS, RTS, Agence de distribution de la presse, ñoom it boo boolee li ñu am toll na ci 600 million yu tegal 9, muy 32% ci xaalis bi. APS moom dellu si ci carte d'identité yi nga xam ne danañ ko tàmbalee defaraat, mu di annonce boo xam ne DAF moom moo ko amal ci ab communiqué. Agence de presse sénégalaise di ñu fàttali itam ne cyber attaque moo fa amoon 5 fan ci weeru février. Booba léegi nag defarum carte d'identité yi dafa taxawoon. Presse Afrique moom ci politique la daal di gontu, wax ne Assemblée nationale, député yi nga xam ne Pastef am na ko fa, ñoom song nañu procédure boo xam ne dañu bëgg a modifier code électoral. Lii nag bu amee, Sene Plus ne dana may Ousmane Sonko mu mën a bokkaat ci jongante yi ci atum 2029. Suñu naataangoo yi nag daal di reprendre article boo xam ne L'Observateur moo ko fësal tey jii ci xëtam wu njëkk. Yankhoba Diémé moom mu ngi ci Dakar Actu. Ministère des Transports terrestres di ñaawlu transporteurs yi seen grève bi nga xam ne moom la ñu wéyal. Ci article bi moom nag mu fay wax ponk yi nga xam ne jot nañ cee déggoo. Grève boobu sax ci Seneweb, Serigne Babacar Sy Mansour di xalif général des Tidianes di ko méttitlu ci jamono ji nga xam ne ñu ngi dëgmal ziara général bi war a am Tiwaawan 12 ci weeru avril. Ab sondage wane Macky Sall mu nekk ci bopp bi ci candidat yi nga xam ne ñoom ñoo dëgmal Nations Unies. Statistiques yi ñu mën ko jàng ci Dakar Actu. Tàggat yaram, Patrice Motsepe mi war a ñëw Dakar niki ëllëg ci àllarba ji, programme am naka lay tëddee ci réew mi, mu ngi ci D Sport ak IGFM. Ci 11 mondial ñu mën fa jàng date CAN 2027, CAF daal dina koy génne mu doon lu officiel. Li moo gënoon fës ci tour du web. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.